Diagne moom itamit daal di àddu rek jëm ci li ni mel, ndax ginnaaw moom bañ sukkandikoo ci ay kàddoom, li mu fi waxoon rek moo nekk ne maanaam dette cachée mënta am. Waaw, voilà. Donc tey jii FMI bu ñëwee confirmé ne dette cachée am na, donc kee ne dette cachée mënta am, te principal responsable wala sax plutôt ki nga xam ne moom moo gën a nekk la personne concernée, moom moo ne dette cachée am na. Loolu lan lañ ci mën a dégg?
Waaw, xam nga ñun moom tubaab këyit la xam. Vraiment ñun xamuñu ay wax. Xam nga nit ki bu nee dette cachée mënta am, te andiwul këyit yay firndeel ni dette cachée mënta am, loolu amul sens. Parce que tey jii boo demee umul tuumaal nit, bu la yóbbee ca yoon dañ naan ko ana li nga ko tuumaal, ndax am nga ci preuve? Bu amul preuve ca lañ tuumaal nit ki, dañ koy yóbbu ci kaso ba. Mais fii aussi loolu dafay revenir aat. Tey mun nga toog, man mi mën naa toog bañ Ousmane Sonko ba tax ma ni dette cachée mënta am ci réew mi. Mën naa toog bañ le président Bassirou Diomaye ba ni dette cachée mënta am ci réew mi. Mën naa toog ba bañ seen réussite ñoom. Moo tax ma ni dette cachée mënta am ci réew mi. Mais dette cachée mënta am ci réew mi, da ngay andi li waral yow benn tableau boo xamante ne comme niñ ko defee nii, bi waral ni dette cachée mënta am ci réew mi. Loolu la ñuy xaar ci ñoom. Mais mënoo toog nekk ci gouvernement bi, am ci ay kaddu yoo xamante ne da nga ko daal di yëkkati. Kaddu yooyu tax ñu jëlee la ci, te kaddu yooyu noonu képp ku ko fi yëkkatiwaat bokk ci gouvernement bi, dañ la fay yëkkati. Léegi nag yow nga daal di frustré wu, te frustration boobu yaa ko teg sa bopp, nañ waxante dëgg. Parce que yow yaa bàyyi ba le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye demoon ca France, jàkkaarloo ak président bu France di Emmanuel Macron. Ñu yàgg a bañ li nga xamante ni tey jii nii mooy lim bi nga xamante ni mooy suñuy maam ba ñu demee xeexal leen ci ñaari guerre yépp. Ba fi ñu toll doo wax ni France, Allemagne, bu dul woon suñuy maam, maanaam du sénégalais yi kese, bu dul woon suñuy maam yi dëkk ci biir Afrique, tey France du exister. Tey dañu naan France, Allemagne moo ko moom. Donc nag le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, régime yi fi jaar yëpp, bu ci mel ni bu Abdou Senghor, bu ci mel ni bu Abdou Diouf, bu fi mel ni bu Abdoulaye Wade, bu fi mel ni bu Macky Sall, ñoom jéemuñu woon a lijjanti lu ni mel, jéemuñu woon a xool lim bi, jéemuñu woon a xool ba famille yi nga xamante ni mooy famille victime yi, ñu jéem a ubbi enquête pour ñoom, même bu nekkee ni dañ leen ni ndàmp, ñu ndàmp leen. Lijjanti wuñu woon loolu. Mais dañu ñëw am benn président boo xamante ni dafa def ab taxaw seetlu, daal ni suñu maam yi nga xamante ne ñoo génnoon ci Afrique dem xeexali France, dafa am loo xamante ni tey dafa xew ci diggante bi. Li xew mooy lan? Dañ leen a xeexal ba pare, ñuy laaj seen récompense, ñu daal di leen it boom ak guddi, dugal leen ciy foos ba pare tëj leen, tourné duñu sàkkalum lim. Ñoom dañu ne 37 personnes, maanaam ci Afrique gi yëpp 37 personnes ñoo ci ñàkk seen bakkan, alors que ni am na ay experts yoo xamante ni def nañ ab taxaw seetlu daal ni lu toll ci 400 wala plus de 400 personnes ci suñuy maam dañ leen a boole daal leen di boom, dugal leen ci foos ba pare daal leen di tëj. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dem ca France, tenir fa benn discours boo xamante ni ñoom ci seen bopp bañ ko dégloo xam nañu ni kii kaful te li muy wax dëgg la. Donc nag ñoom ñi daal di nangu, daal di ni nag nañu ubbi l'enquête gëm ci tirailleurs yooyee. Donc nag ba ñu nangu wee ne nañ tëjji l'enquête jëm ci loolu, mais aussi dañoo wax ni ñii di famille victime yi dañu leen di récompenser, maanaam dañu leen di ndàmp. Donc ba loolu lépp am fi, ñu daal di féete suñu 80e anniversaire ci suñu maam yooyu, mooy 80e anniversaire bu tirailleurs yi. Ñu gis ni jour boobu sax dañu def journée boo xamante ni ndax cër gi ñu leen jox, kenn liggéeyul. Dañ ko def ni kenn liggéeyul, école yi tëjjiwuñu, kenn jàngalewul ci journée boobu noonu. Président dem teniral fa discours bu amaat solo, ànd ceeg premier ministre am, ànd ceeg membre du gouvernement bi, ba moom mii di Cheikh Omar Diagne ma nga woon ca boobu leen ndaje. Ndaje boobu nekk ndaje bu daw yaram. Ñu ni lii c'est une première dans l'histoire du Sénégal, kii di président di dem France tenir fa discours bu ni mel. Mais ñu ngi doog a sentir ni anniversaire, maanaam un an ba 80 ans, ñu ngi doog a su sentir ni anniversaire bii mi ngi am na ci ñoo xam ne sax mosuñu woon a xalaat ne ñu ngi leen di anniversaire am. Anniversaire boobu noonu nekk anniversaire boo xamante ni bu touché sénégalais yi la. Anniversaire bu daw yaram la, anniversaire boo xamante ni président aussi yëkkati fa kàddu yi ama am solo. Donc yëkkati fa kàddu yu fulla, yëkkati fa kàddu yu fulla aussi. Mu neex président maaj, militaires yi maaj, ñamu àndal maaj. Ñu teg suñu way boobu noonu, mooy way boobu ñuy teg noonu. Xaw ma nu mu tëddati way boobu, way bu daw yaram boobu tam ne moom la ñu waroon a remplacer ak hymne bi. Non, sérieusement, mu nekk lu daw yaram loo xamante ne Sénégalais yëpp dañ koo rafetlu. Président en tant que le président de la République dem tenir discours bu am solo, ñu retourné waat benn Cheikh Omar Diagne bii naan dette amul, dette cachée amul, toog ci plateau daal ne suñu tirailleurs yi ay traître lañ, maanaam ay papa jàmbur, ay maamu jàmbur yu xeexale ji woon France, yu taxawoon ci ñaari guerre yëpp xeexal France, ba tey France nekk France, tey moom mu taxaw di traité ñooñu ay traître. Te ñooñu dañoo am ay doom, Yu leen fi nekkal ba sax ci jamono jooju noonu, gisoon nga doom yi doon nañu def ak kuréel dem porte plainte kii di Cheikh Omar Diagne. Donc mu nekk kaddu yoo xamante ne dafa metti woon Sénégalais yépp, parce que traité woo traître sa doomu réew kese wala say maamu réew, mais pays africains yi ñoo dajaloo woon pour dem xeexali France, nekk nag wane fa ak jàmbarte bu mat sëkk, wane fa ab jàmbarte, parce que ci jamono jooju sax Français yi dañ doon wax naan est-ce que suñu maam yi seen téere yi ñuy takk, maanaam seen gris-gris yi ñuy takk, donc ñoom anti-mort lañ ko tuddee woon, parce que dañu jàppoon ni gris-gris yooyu ñuy takk moo tax suñu maam yi am fit di taxaw ci kanam, ñoom ñuy taxaw ci ginnaaw. Moo tax sama ci jamono jooju dama doon wax naan fan la France jaar pour coloniser ñu? Parce que bu nekkee ni ci doole, maanaam ci force, ëppale wuñ ñu ko. Bu nekkee ni ci xel, ëppale wuñ ñu ko. Mais lan la lañ defoon mun ñun ba Français yi daal dañu coloniser? Loolu nekkoon na sax lu ma jaaxal trop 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 trop. Léegi nag Oumou Khayri Cissé, moom mii di Cheikh Omar Diagne mi naan dette amul ci réew mi, mi naan mënuñoo cacher dette fii ci biir réew mi, moom moomee moo yëkkati woon kàddu yooyu gannaaw ba mu assisté, maanaam maa fekkee, gannaaw ba mu assisté cérémonie bi, gannaaw ba mu déggee kaddu président de la République, moom moo retourné di wax ne ñooñu ay traître lañ. Donc nag loolu, en tant que koo xamante ne da nga nekk présidence, loolu duñ ko bàyyi mu jàll. Gannaaw nag ba ñu ko bàyyiwulee mu jàll, ñu daal di ko wàccee. Wàccee boobu nag laa jàpp ni boobu ba léegi dafa am benn luy daw ci moom. Waaw, benn frustration, mu frustré wu. Ndax bañ ko wàccee ba ca ëllëg sa, ginnaaw ëllëg sa une semaine, mu ne dafay def benn conférence. Conférence boobu daal di joxe thème boobu. Laa ni Cheikh Omar ci yoonu opposé wu lay nekk, ci yoonu opposé wu, parce que boo seetee ay kàddoom, moom da lay wan ne Jomaay la bëgg, Jomaay la xam, parce que ñoom ñaar ñoo jeelandoo. Mais kii di Ousmane Sonko, doo wax ba dégg muy dugg mu tudd turam, doo wax ba gis ni Ousmane Sonko def na dara mu rafetlu ko. Doo d'ailleurs ba Ousmane Sonko demee ci Xi Jinping ca Chine, da nga doon gis ni da doon wax ni dem bi amul solo, dem bi amul sens. Moom Cheikh Omar Diagne doon na wax loolu. Maanaam mu mel ni daal léegi dafa nekk ak opposant déguisé, opposant buy nëbbatu, opposant boo xamante ni taxawul pour fësalu ko, maanaam jëlul ay responsabilités am.
Fësalul ne
Xam nga responsable yomb na, mais le fait que doo jël say responsabilités, loolu moo jafe ci moom, te moom loolu laa gis ci moom. Gannaaw bañ ko wàccee, gannaaw kàddu yo mu yëkkati, gannaaw ba mu ne Ousmane Sonko, le fait que mu dem Chine, le fait que mu dem feneen, heure bu Ousmane Sonko voyagé da ngay gis mu ne loolu amul sens. Moom Cheikh Omar Diagne, en tant que professeur, en tant que koo xamante ni war a soon naa war a mën a contribuer ci réewam, mais da ngay gis ni day léegi dafay critiquer. Amaan na aussi lu fi jotoon a jaar, bokk ci ab conférence bu mu waroon a def université. Par la suite lañu ko daal di mayul autorisation boobu. Mu gis ni dafa def benn texte boo xam ne mu ngi ciy xamle daal ni ba léegi système bi mi ngi régner, maanaam ñi ñoo fi nekk, ñii ñooy diriger, ñii di nga xamante ne ñooy anti système, ño waa anti système bi diriger, mu ni système bi ba léegi mu ngi fi. Loolu kan lay waxal? Nga gis ni Ousmane Sonko aussi neexu ko trop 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 trop, ba buy wax daal le président lay remercier, le président lay wax. Te dañu gis ni moom bokkul woon sax ci biir Pastef, mais dafa amoon benn cause bu noble bu mu doon xeex. Xeex loolu, ñoom ñi xeex lii, ñu tase sa kaso ba, mook président Diomaye ñu bokkoon chambre, daan waxtaan suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Le président gis ay engagement am, gis ay compétence am, ba tax mu yóbbu ko fi nga xamante ne mooy ca présidence. Mais lañ ko fa soxlaa dëggantaan defu ko. Ba mu génnee nag dafa nekk opposant. Mais man Cheikh Omar Diagne, la ma koy wax mooy mu assumer ay responsabilités am.
Mu assumer ay
Na assumer ay responsabilités am, na génn mu ni man léegi opposant la, damay opposé wu contre régime bi, lu ñu teg mën naa teggi. Bu boobaa ñun dinañ gindi. Mais xamuñu ndax Cheikh Omar Diagne ci A la bokk, groupe A, xamuñu ndax ci groupe B la bokk. Te dama gis ni, wala dama gëm ni diggante A ak B amaatul beneen lettre bu dee ci diggante bi. A moo am wala B. Soit da ngay nekk ci groupe A, groupe, soit nga nekk ci groupe B, mais munoo nekk ci ni man nekk ma A, nekk ma B, loolu mënta ne. Da ngay fësal fan nga bokk. Léegi nag li ma la bëgg a wax rek mooy dette cachée amul. Lii ma la ci limal, li nga xamante ne mooy direction de la dette publique li mu xamle, ak direction de l'ordonnance des dépenses publiques li mu xamle, lii amul, nit mënu ci dara. Parce que ñoom ba ñuy saytu ñun fekkee wuñu. Ñoom ba ñuy bindal ñun fekkee wuñu. Ñoom ba ñuy retracer les faits ñun fekkee wuñu. Te ñoom ci boppam seen compétence la. Xam nga kenn ku ci nekk da nga koy jox lam mën. Loolu ñoom lu ñu mën la, seen compétence la. Kon tey lii umul, maanaam mag buy wax, nit ñi, nit ñëw ni ko la ngay wax du dëgg, lii mooy dëgg, loolu laa fi gis. Maanaam moom dafa génnoon pour wax ni loolu mënta ne, dette cachée mënta am. Te da lay leer ne bu ñu ko bàyyee woon présidence ba tey, du ko addu jëm ci loolu, danaan miix di fayee ko weer bu dee. Pour wax la ne la gis nga am na ci ñoo xamante ni Ousmane Sonko dafa faire tomber leur masque, maanaam masque yi nga xamante ni soloon nañ ko, du seen vrai visage, du noonu la ñu mel. Ñu ci bëri Ousmane Sonko da leen a démasqué. Ousmane Sonko dafa ñoo tax ñu xam ñii ban façon nit lañ. Dama lay jox benn rek ci Karim Xrum Xax.
Da daan xeex, da daan xeex, da daan xeex. Tey jii nii toog na benn 3 mois, 4 mois, voire un an, amul poste. Nga gis ko mu changé. Kon kooku noonu da lay wan ne musta gëm projet bi, mais poste la gëm. Nga tourné gis benn kii di maître Moussa Diop. Mu bàyyi APR, ñëw Pastef, nekk allié, dugg ci biir benn un an, gisul poste, mu frustré wu, jël beneen position. Kooku da lay leen ne xeexalul woon pour réew mi, ba boppam la doon xeexal. Maanaam poste la doon xeexal. Loolu aussi da nga koy gis kii ci Cheikh Omar Diagne, parce que moom aussi ba mu amee poste, kenn daanu ko woon dégg ci yenn yi. Ñàkk na poste, bëgg na nekk opposant boo xamante ni nanguwul jël ay responsabilités am. Donc nag fi ñu toll, dañoo nekk ci réew moo xamante ni umul. Bu nekkee ni da nga nekk ni opposant nga, da nga war a jël ses responsabilités. Bu nekkee da nga ne parti au pouvoir nga bokk, da nga war a jël ses responsabilités. Maanaam nekk responsable yomb na, mais responsable dëgg ñi ngi koy xamee ci kuy jël ay responsabilités. Te dama gis ni Cheikh Omar Diagne du jël ay responsabilités. Moo fi waxoon ci jamonoy màggal ga, daan ne am na benn juma dañ koo gis, dafa gis ay signe
Franc-maçonnique.
Voilà, ci juma boobu. Moo fi ñëwoon aussi daal ni ci wàllum Touba, yenn hôtel yi nga xamante ne dañ ko waroon a réserver ñu jógee extérieur di ñëw, am ci kàddu yoo xamante ne yëkkati na ko ci. Maanaam nit la boo xamante ne umul dafa wax ni dafa jàng. Man gisuma njàngam, parce que gis nga, boo jàngee da ngay intelligent, te intelligence boobu noonu moo lay yóbbu ci yenn détails yi doo ci dugg. Sa intelligence moo lay yóbbu ci yenn mbir yi nga xamante ne doo ci prononcé. Mais sa intelligence aussi moo lay yóbbu si nga gis ni ñii kat mën nañoo doxal réew mi, te di doxal réew mi nga war a mën a ànd ca lay doxal réew mi. Kon loolu ci intelligence la bokk. Maanaam loolu mooy ci le monde bi nga xamante ne mooy le monde des idées. Mais moom dama jàpp ne intelligence bi muy wootee, man docteur wala man maître wala non enseignant la, jàngalekat la, jàngalekat umul. Booy jàngale dafay fekk ni umul vraiment nga am intelligence, maanaam xel mi nga xamante ne mooy xel mu développé pour mën a jàngale. Mais tout le temps dama koy gis di daal ci monde bu suufee suufee suufee, maanaam monde du sens commun ba mu ëpp. Te li muy incarné umul nekkul ci moom, man gisuma ko ci moom vraiment. Bien vrai que ni nag am na ñoo xamante ne gëm nañ li muy wax, mais man en tant que Ndeye Astou, Cheikh Omar Diagne gëmuma ko. Cheikh Omar Diagne gëmuma li muy xeex. Parce que dama gis ni wala dama gëm ni bu fekkee ni réew mi ñun ñëpp développement lañ bëgg, bu fekkee ne ñun réew mi ñun ñëpp mu dem ca kanam lañ bëgg, donc kon dañoo war a mën a jàpp ca lay demal kaw dem réew mi. Mais nag di jéem a manipuler, di jéem a waxee nii, maanaam nii A nii B, pour ñu ci bañ a comprendre, je me suis dit que ni loolu amul sens. Donc nag dette publique am na, xaw ma dette cachée am na. Te chiffres yi nga xamante ne limal naa la ko ci ay écart, loo xamante ne Sonko defu ko, Diomaye defu ko, Ndeye Astou mi toog ak yéen defu ko. Mais nag dafa am ñoo xamante ni seen xel ci loolu la ne, maanaam loolu lañu spécialisé woo. Loolu ñoom ñoo génnee li nga xamante ne mooy chiffre yoo xamante ne kenn mënu ci dara, nii Sonko, nii Diomaye, nii Macky Sall, nii man, nii Umul, kenn mënu ci dara. Ay chiffres yoo xamante ne dafa palpable, ñu daal di ko génne teg ko ci table bi, loo xamante ne amul jiixi jaaxa. Kon nag ñu ci waxoon ni dette cachée amul, ay caaxaan képp lañ ne. Ay caaxaan lañ ne.
En tout cas mu ngi noonu. Lan moo nar a nekk après la réaction donc de l'opposition, particulièrement donc fa nga xam ne foofu la l'ancien président Macky Sall bokkoon, mu nekk waa APR? Comme boobee ba tey ñoom itam ñu ngi demander li nga xam ne moo nekk la publication du rapport bi nga xam ne donc moo nekk atum 2022. Bapulo, ginnaaw li ni mel, dañuy des ci même siège bi rek.